Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi jiital cant gi ci ndigal li nu fi andi. Sant bu baax bi nu ci bokkee. Am tawfeex. Sëriñ bi xelam dem ci noonu. Maag Cheikh Mouhamadou Bachir mi ñu jottali si ndigal li. Gannaaw ba nu sante, ñu ngi nuyoo bu baax kilifa gii nekk fi maam Cheikh toog nii, noo ngi jottali sëriñ bi ab nuyoom ci moom ak ñoñam, muy rakk yi ak doom yi. Di ko nuyu bu baax. Ñun ñi ñu yebal ñu jottali si ndigal li. Dégg nañ wax yu baax yépp ko Sëriñ Saalixu Faal waxe ak Sëriñ Mouhamadou Fadil Fall. Wax ji mat na sëkk, dara des ci. Dégg nañ itam ni Cheikh Mouhamadou Bachir ni mu waxe ak ni mu leerale. Loolu dara jërëtu cee dolli. Lu dul sant rek. Ak di am yéene di gën a wéyal pastéef yi, di gën a yeesal jaayante yi. Di gën a yokk yitte ji. Wax day baax na lool. Waaye bu jëf teewee leer naññ, ñëpp teg ci seen bët. Kon day daal di mel ne wax jëretu ko. Maamu Cheikh fokkoon tey dañ ko doon digg rek. Te dégg mbiram Mu doy ci li des ci àdduna, ci soññi way gëm ñi, soññi jullit yi. Waaye bu fekkente ne maam Cheikh dafay nekk, ñëpp teg ko bët, ñëpp xam ko, ñëpp gis jëfam, nekk ca nam ca nekkee woon, nekk lu ca. Loolu bu loolu amee, mu def li mu war a def lépp. Ci liggéey bu réy bi mu doon liggéey. War a wàcc. Fekk ki mu doon liggéeyal. Bu ñu ko gisatul, mu bàyyi fi ñoo xam ne waxuma la sax seen yéene, waxuma la sax seen pastéef, waxuma la seen yitte, waaye ñu fab seen dund gépp defal ko ci li mu bëggoon. Loolu ku ne xam na loolu, ku ne teg na ci sa bët. Ñi mu fi bàyyi kenn mënut a xayma seen mbir, ndax defin wi. Mbooloo jóg fab seen dund gépp jaayaat ko seen borom. Kon ñoom xam nañu Maam Cheikh bu baax. Doyloo nañ ko sëkk biir bi tey ak ëllëg. Loolu ñoom moo tax ñu fab seen dund gépp jaayaat ko ko. Te desewuñ ca dara. Bi Maam Cheikh fekkee ka mu doon liggéeyal bàyyi leen fi, lu yéeme la. Ndax na mu ko fi bàyyee woon rek, noonu lañ ko fabe ci biir ak ci bitti. Loolu nag La muy tekki dafa jiitu woon. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Booba la jeex boo lii maam Cheikh moo firi loola, moo ko dégg, moo ko firi, moo ko jëf, moo ko jàngale, xamle ko, bàyyi ko fi ñu nekk ci ba bis pénc ba. Te yokk rek waaye wàññi. Kon loolu noonu rek la demee. Maam Cheikh ànd nag buur yu bari. Buur ci suñu borom. Waaye fii gim ci laay jooju rek jàngale ko, bàyyi ko fi, ñu di ko jëfe, loolu rek doy na. Kon sëñ Cheikh, ñoo ngi sant bu baax ci ndigal li nu fi indi. Di ci yeesal nun sunu jaayante. Maam Cheikh am na bu ko waxul woon, dañuy wax ne moom rekk xam sëriñ bi. Waaye dégg naa ci Cheikh Abdou Lahad, ñun ñaar rek ma xalaat, sama xel mépp Cheikh bi rek la nekk. Mu mel ne mu toog fee ba wëlbatiku ñëw ba agsi. Ko man de damaa defoon ne maam Cheikh rek a jox sëriñ bi àqam. Geesu ma mel ne déggul li mu wax, ma waxaat ko ko. Mu ne ma boo dajee pëstéefi taalibe yépp ba yépp daje, du tax ñu jox ko àqam. Waaye nag man xam naa ne la ca maam Cheikh xam, moom rekk ko ci xam. Bi ma sëñ Cheikh Abdou Lahad waxee loolu, bi ma ñëwee, boobu maa ngi Njaareem. Ma jóge fi moom ñëw Njaareem, ñëw dellu si ci koor, mu weeru koor. Ma julli ji tisbaar te jumaa ja, dellu si fi ma nekk, Alaaji Cheikh Mbaye, fekk fii sëñ Mbàkke Fadiama, mu di ma nekk. Bi ma agsee, mu mel ne dafa ànd ak xaal, ànd ak jël di yéemu sëriñ bi, ne dafa am ku ñëwoon ci Seex, ci maam Seex, mel ne di koy gëstu, di ko kañ, ne ko yow rekk day yaa xam sëriñ bi. Mu ne waaw, xam naa ko de, waaye maa ngi mel ni bët bëtur bu dal ci guy. Ma jàpp ne maam Seex ma tontu ci li ma doon wax ak Seex Abdou Lahad. Ñëw, maam Seex tontu ma ci fisaasi. Kon maam Seex dañ koy bàyyi Sëriñ Tuubaa rek.
Te di ko sant. Ndax géeju tawfeex gi nga xam ne ubbi na ko ci Sëriñ Tuubaa, ba ñi ci bokk ñëpp mën cee bokk, ñi am tawfeex ñëpp. Kooku tawfeex nag mënu cee bokk, ku texee di mënu cee bokk. Kon nag maa ngi jégalu bu baax. Li ma bëgg a wax mënu ma ko wax. Loolu rek laa ci mën a gaaral sama làmmiñ, waaye ngeen xam ne sëriñ bi tax na Baay Faal bu mën a doon te dëggal, man moo ma gënal sama bopp ngir Sëriñ Tuubaa. Bëgg Maam Seex lool ngir Sëriñ Tuubaa. Loolu moom la mu jiital kàddu bi ndax waxtu bi agsi na, te boo fanaan itam doo ci wax dara lu jar déglu. Kon Sëriñ Seex, ñi ngi sant bu baax, di ko sant bu baax, sant njaboot gi, di sant bokki taalibe yépp. Seen bu réy bii li muy rëy rëy rëy, man am naa yaqin ci ne du dara ci yéen, ndax lu seen rëy rëy rëy, seen yittee ko ëpp. Te Yàlla daa tëlewul dara, te lépp mooma. Kon suñu xel dal na bu baax ci yéen, suñu xel dal na bu baax ci seen bi. Ni ngeen ko bëgg a defee, da ngeen koy defee. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, ñoo ngi sant bu baax a baax, di gën a feddali buum gi dox suñu diggante ak yéen muy Sëriñ Tuubaa. Mu gën di ko feddali, di ko gën a yeesal waxtu bu nekk, di ko gën a dëgëral, di ko gën a sàmm suñu diggante ak yéen. Sëñ bi moom xam na lépp, xam na ne amul mbokk, taalibe bi rekk la am. Kon ñoo ngi leen di ñee lool ci fi ngeen nekk, di xemeem lool fekk si leen nekk fi ngeen nekk, ndax loolu rek moo nu jëriñ tey, moo nu jëriñ ëllëg. Jërë ngeen jëf, maa ngi jégalu bu baax.
Jërëjëf.